يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Ci sun turu bopp ak turu mboolem waa daayira bi ñëpp. Muy nag jotaay bu ama am solo, teewaay boo xamante ni am nañ ci mbégte lool lool lool. Am nañ ñu nekk fii ci sama pegg, sëñ Sam Bousso ngi nii ci sama càmmoñ, moom moo topp ci sëñ Ahmad. Sëñ Mor Bousso ngi nii, moo yor wàllu organisation. Sëñ Mor Talla Kane mi ngi nii moom it. Ñoom ñëpp bokk ci ñu nekk fi rek, teewal fi ñenn ñi nga xam ne ñu ngi woon ci biir jumaa ji. Xëy na xataayu jotaay bi moo tax egsi wuñ fii, ci ay góor ak i jigéen. Ñu am mbégte lool nag teewee waxtaan wi. Mu doon loo xam ne sax bu ñu ci woowutoon sax ñun dañ ciy faral di teew, ndax dafa dugg ci suñ biiru liggéey. Woo bii ñu woo nag ñoom waa daayira Muqaddamatul Xidma, nga xam ne ñun jàppee wuñ leen daayira bu beru, waaye dañ leen a jàppee kenn ci ñun, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ku ñuy liggéeyal muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Xëy na sas wi ñuy tobbi rek moo xaw a wuute, ñii dañ leen di tobbil fii, ñii ñu tobbil leen fii, waaye ñëpp yëpp ci benn tool bi rek la. Moo tax kon ñoom dañoo xam teraanga ak njekk rek di ñu woo, te sax tàmbale wuñ ko ci toogaayu jotaay yi, waaye ñoom jam at mu nekk bu koor gi di bëgg a jub si, bu ñuy waajal seen liggéey bi, dañ ñu ciy woowaale, ñu ànd kook ñoom ci waajtaay wi lépp, ci tëral tomb yeeg ñu koy def ak ni ñu koy def ak yooyu yëpp. Yooyu yëpp ay cër yoo xamante ni gis nañ ni cëral nañ ñu ko ci, nga xam nañ ne sax ñoom mën nañ ko, bu ñu ci woowutoon tamit mën nañ ko defal seen bopp. Waaye xam naa ne dañuy xam ne rek comme que lii sas wi ñu tobbil la rek, dañuy jàpp ni du yàlla ngay liggéey ci yu mel noonu ca woo ci ñay yëngu ca sas woowa. Mu doon nag loo xamante ne am nañ ci mbégte lool, mbégte mu rëy rëy rëy, ci di leen ci sant bu baax a baax, di rafetlu bu baax a baax liggéey bi at yi weesu ni mu daa tëddee ak nii mu dooree ren. Ñuy ñaanit mu egg ci jàmm ak salaam ci anam bu gën a mucc ayib. Rafet na lool, macha Allah, nosu na it, xam-xame na ne tamit, mel na ne tamit soxla nañ diglu nit ñi, ndax gis nañ ay soppat yu bees yuñ def ren ci seen plateforme bi. Yooyu yëpp doon ay liggéey yoo xamante ni macha Allah yu ama am solo la. Ñu leen ciy ñaanal rek ñu gën cee dajeeg tawféex ci liggéey bi, gën cee am ngërëmul sëriñ bi. Di sant bu baax a baax ci turu sëñ Ahmad ak turu sëñ Sam mi topp ci moom ak ñu ñi jiite commission yi yëpp rek, ñu am mbégte bu baax a baax.
Fàttaliwaat mbokk yi nga xam ne ñooy topp site bi taxawaayu daayira Rawdu Rayaahin ci injaazatul ilmi yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ak fu mu toll.
Waaw, loolu moom daayira Rawdu Rayaahin yaakaar naa ne fu mu nekk ni moom ku ko xamut tamit dégg nga tur wi. Mu doon daayira boo xamante ni biñ ko taxawalee léegi 20 at yi moom rafet na. Mu doon ci jamonoy Serigne Saliou Mbacke, moom mi taxawaloon daayira bii di Muqaddamatul Xidma ñu fi woon, moom it moo taxawaloon daayira bii nga xam ne kenn ku ne moo la tobbiloon saw sas. Waxoon ne rek dafa bëggoon ñu gën a yaatal liggéeyu sëriñ bi, gën a berndeel doomu soxna yi ci cosaan, gën a berndeel doomu soxna yi ñëw ci màggalu Tuuba, nga xam ne berndey faaleen yeeg jangeen yeeg jaañeen yi moom macha Allah mucc na ayib. Waaye ñu gis ne rek ruux yi ak xel yi moo xawoon a des tuuti. Léegi nag foofu la ñu tobbeloon sas woowu, ci noonu tamit lañ doon liggéey. Liggéey bi nag di gën di yaatu, ñuy dem ba dugal ci di liggéey ci téere sëriñ bi, ci gën ko bind ci anam boo xamante ni danañ ko mën a yóbbu fu ne ci àdduna bi, ci bibliothèque yi gën a mag ci àdduna bi, di ko tekki tamit, di ko jëlee ci arab di ko yóbbu ci yeneen kàllaam yi nga xamante ni dañoo tasaaroo ci àdduna bi, yu mel ne que français ak anglais ak yeneen yu ñuy demee. Boole koog tamit di am ay taxawaay ci ndigalu sëriñ ki fi nekkal sëriñ Touba, jamono bu nekk di am taxawaay ci xew-xewi réew mi suñ ci amee ndigal, ndax xam nga ne daayira Rawdu Rayaahin moom day dox ci ndigal, di dox ci xam-xam. Lu mu bëgg a wax xalaatam ci tolluwaayu réew mi tamit, bu ci amul ndigal du ko def. Moo tax kon ñaar yooyu lay boole jamono bu ci nekk. Lu xew lu nekk dana ci am xalaat, waaye nag day déglu ndigal. Bu ci amee ndigalul jottali ko, mu jottali ko mbooloo mi, su ko ci amut mu téye xalaatam. Ci noonu la ñuy doxee. Kon daayira la daal boo xamante ne yëngu yi nii ci kaw bariwut, daanaka ku ko xamut sax da ngay defe ne jamonoy màggal rek la ñuy liggéey, waaye at mépp la ñuy liggéey.
Ba ci waa daayira Muxaddamatul Xidma mi dañu ànd ak ñoom ci gàmmu gi ci ndigal sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke mi ñu moo ñu ko waxoon ni ñu gën koo yaatal, di ci boole gàmmu gi. Waaye ndegam ñii fekkoon na ñoom ñu di ci yëngu, nañ leen di fekk si rek, lépp day gën a taaral liggéey bi rek. Ci noonu tamit at mu nekk dañuy ñëw bu màggal gi jàllee, bu gàmmu gi ñëwee ñu ànd ak ñoom dundal ko fii ci jumaa ji bañ julli fajar, sëriñ bi ñëw yeewee ñu tàggatoowaat ba déwén. Mu doon ay liggéey loo xam daal lënkaloo am na ci, waaye tamit am na ci fu ñuy toll kenn ku nekk day nekk ca sas wañ ko tobbil rek. Waaye xam nga nag xam-xam moom daanaka bokkut ak dafa doon loo xamante ni mën nay liggéey, liggéey suuf lay gën a doon. Moo tax ñu baree bari mën naa am duñ ñu gis ñu daje di gis ñuy def yi ñenn ñiy def ak yu mel noonu, waaye loolu dafa bokkul ci sunu sas rek. Ñi nga xam ne seenu sas mooy loolu, set setal ak ay yu mel noonu, ñoom it dañ leen di gis ñu koy set setal. Su ko defee loolu nag mooy ëpp gis ci mbedd mi, nit ñi moom la ñuy gën a gis, moom la ñuy gën a xam. Waaye nag liggéeyu xam-xam bi tamit ñu ngi ciy liggéey liggéey boo ama am solo ci di ci dimbalanteeg mboolem kuréel yi nga xamante ni tamit ñu ngi ci biir dëkk bi, ndax ñun loolu mooy sunu gëm-gëm, mooy ni dañoo jàpp ne rek tool bi benn la rek, mooy sëriñ bi ab liggéeyam, ab dëkkam, njaboot gi. Su ko defee kenn ku nekk fa nga cay liggéeyee rek, luñ ci man rek ñun ñu jàppale la ca, foñ ci woo tamit ñu fekk la fa ci lu dugg ci suñ cadre liggéey. Ñoo ngi dellu sant bu baax a baax ci turu sëñ Ahmad Badawi ak ci turu mboolem kilifa yi jiite kuréel yi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacke Niang ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral na ko, ànd kook délégation bu am solo bi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew ci turu sëriñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne moom moo jiite daayira boobu di Rawdu Rayaahin. Tey jii di gis ngeen ko bokk yi, dégg ngeen yëg-yëg bi nga xamante ni moom la ñu am, waaye itam seen dogal ak seen jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko ci liggéey daayira Muxaddamatul Xidma, ndax daanaka da di benn boo xamante ni saa lu ñuy taxawal ci wàllu xam-xam dañuy gis daanaka membre yi dañuy duggante ci biir. Lu mel ni taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy taxawal ci waajal conférence yi nga xam ne moom la ñu amal ci jumaay Tuubaa ji, waaye itam ci lu mel ni gàmm bu jotee gis nga daanaka waa daayira bi dañuy ñëwaat jàppalante ak ñoom, waaye ak taxaw yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci yaatalaat mbindum sëriñ bi, ci di ko soppi langue bi di ko yóbbu ci yeneen langue yu gën a wute ngir mu mën a daj àdduna. Kon liggéey la boo xamante ni bu rafet la, waaye liggéey la itam bu yaatu. Kon ñi ngi sant bu baax a baax délégation bi ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, di leen jaajëfal, di rafetlu itam taxawaay bi, di leen ñaanal suñu borom gën leen a kàttanal, gën leen dëgëral bu baax a baax, yàggal seen taxawaay ci liggéey bu am solo bi yéen a nga xam ne yéen a ngi koy def. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا ما ين أخدي من قبل أزارا.